Bi di lii Quotidien moom tamit di ñëwaat ci beneen mbëru politique di Barthélémy Dias. Moom na ñu ñëw ci présidence de l'Assemblée nationale, Barthélémy Dias trahi par les siens. Donc loolu la lii Quotidien daal di titré. Ñu ñëwaat ci posture ki nga xam ni mooy l'actuel maire de Dakar di Barthélémy Dias. Ñu gis ne moom tamit lii di fauteuil yu président Assemblée nationale yitteel na ko lool, mais dafa mel ni que ne boo moytul mu wét ci wutam boobu.
Waaw, comme ni ko journal bi waxee, xam nga Aïssatou, politicien dafa nekk loo xamante ne chaque instant galgalante la. Ku si nekk, yow maak yow, bu ñu àndee tamit, yow lu ñu jegee jegee jegee, yow sa intérêt ngay dàq, man tamit sama intérêt laay dàq. Foofu fi ma fa li ma fa bëgg a wax moo di ne, xam nga, tey boo jëlee coalition bi di Yewwi Askan Wi kese kese kese, dafa bëri ay mbër yoo xamante ne seen mbëbët ci politique dafa rëy. Boo jëlee cas ki nga xamante moo di Ousmane Sonko, nga xamante ne fësal na déjà candidature am à l'élection présidentielle 2024. Nga jël Déthié Fall, am na parti boppam, bokk ci leader Yewwi, ñëpp di njortu ni moom tamit dina doon candidat en 2024. Nga jël ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal, Khalifa Sall, donte ba léegi nii mën nañ jàpp ne mënagul doon candidat fekk amnistie wuñ ko, mais am na numéro 2 mu di Barthélémy Dias. Ñoom itam mën na am ñu am mbër ci élection yooyu. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne waa PUR, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir Yewwi. À chaque instant lu ñu lëngoo lëngoo, day am benn instant boo xam ne ku si nekk yow li la arrangé ngay xool. Bu ñu jëlee cas présidence Assemblée nationale tey, le cas de Barthélémy Dias, il est actuellement le maire de Dakar. Boo jëlee au niveau national, peut-être xam giñ ko war a xam demeewul noonu, mais tey bu Yàlla dogaloon ñoom ñu jàppale ko mu doon président Assemblée nationale, kotam dina yokk au niveau national, parce que président Assemblée nationale, n'est-ce que ñëpp xam nañu dayoo bi nga xamante ne am na ko ci biir réew mi, deuxième personnalité de l'État si je ne me trompe. Donc dina yokk li nga xamante moom moo di dayoom ci biir réew mi, ba loolu dina ko mën a may doole boo xamante ne ëllëg peut-être mën na sañ a taxaw ne man mii kat mbër laa ci jongante paluk njiitum réew yi nga xamante ne moom la ñu daal di dëgmal ci atum 2024. Te yooyu peut-être du arranger ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir coalition bi. Peut-être mën na doon duel entre moom ak Ousmane Sonko, entre moom ak Déthié Fall, entre moom ak waa PUR ak yeneen ak yeneen. Peut-être loolu mën na tax ñenn ñi nekk ci biir coalition bi xaw a bañ a jàpp dooleel li nga xam te moom moo di candidature am, parce que jàpp mën nañu jàpp ne ëllëg mën na doon koo xamante ne dina leen barrer la route au palais.
Ayca Oustaz, nga ñëwal ñu ci ki nga xam ne mooy l'actuel maire de Dakar, Barthélémy Dias, moom mi nga xam ne rek dafa intéressé wu tamit ci fauteuil président wu Assemblée nationale, mais comme nu ko ba waxee rek, am na ci biir coalition yam peut-être ñi nga xam ne ils ne sont pas avis avec lui.
Waaw, xam nga, boo doon dégg ci ginnaaw, maa ngi la doon wax ne la politique bu ñu àndee ci suñu biir, kenn ku nekk dafa am ba mi ngi koy fàttali, kenn ku nekk dafa am mébétam pour nekk président wala pour nekk leneen. Te am na ñoo xam ne du ñu bàyyi, comme ko wolof di waxee, du ñu bàyyi weer ci fanweeri fan. C'est-à-dire que faaw ñu xamal la ne la ba Aïssatou mii nga àndat, Aïssatou jiite la, da ngaa war a def ni moom. C'est-à-dire que pour ma jéem a kase diggante bi, pour man ma xam ma mën a am man benn poto prox ndolu boo xam ne dinaa fi mën a dugg. Pour loolu nag, faaw ñu xam ne ba ak Aïssatou ñu ànd, man arrangé wu ma, dañuy ma jëm ñu gëm loola ne la que ne war nga mën a dem. Te loolu moo nekk ci réalité bi tey. Yewwi démb maa ngi gis benn publication, benn waaye def ko ak benn buum boo xam ne dagga dem des tuuti mun a Yewwi en ce moment, mais fa la jëm. Buum gi day dagg ba jeex tàkk. Parce que politiquement loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy xaar. Même gars yi am na ñu bëri dañu gis ne le fait que Sonko pare, ñu pare élection législative yi rek, mu tëb ne damay poser candidat.
Seen ànd.
Xam nga seen ànd ci élection législative yi.
Législative yi la woon, d'accord.
Waaw.
D'accord, loolu la woon, mais pour que ñu dem présidentielle, loolu moom j'espère que waxtaanee wuñ ko woon aussi. Waxtu am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi
jot a jot.
Il faut que ku nekk jël intérêt.
Nee nañu li nga xam lëkkaloo bi mu ngi doxoon Ci campagne déggal ci élection municipale yi ak ci élection législative yi. Maintenant, bés bu ñu demee ba 2024, bu Yàlla dogalee ñu dem ba deuxième tour am, candidat kujje gi nga xam te yaa ngi génnee peut-être ci Yewwi Askan Wi, nga jàkkaarloo keneen, ñoom ñeneen ñi dañuy daal di booloo bootu si sa ginnaaw dooleel la. Je pense loolu moo nekkoon.
Loolu moo ne impact bi kii bi. En ce moment ñu ne dañ fi bëgg jëlee ki nga xam moom mooy njiitu réew mi. Ci jamono jooju ñu ne dañ fi bëgg jëlee njiitum réew mi, kenn ku nekk ne da nga bëgg mën na bu ñu demee léegi dañuy tasaaroo, kenn ku nekk jël sa yoonu bopp. Bu ñu demee kenn ku nekk am sa yoon, ki ëppale ñu jàppale ko. Peut-être loolu ci wàllu li nga xam moom mooy présidentielle. Léegi bu ñëwee ci Assemblée nationale, parce que ñoom ñoo àndoon ñu dem, gis nga galgalante boobu ñuy def noonu dafa am rapport ak 2024. Sànq kii mi ngi koy fàttali, dafa am rapport ak 2024, parce que privilège yi nga xam ne bu ñu gisee ne sawaay bu ko yenoo kat yëf yi mën na dem ba dem ci kaw pour mu mën a am kaddu nit ñi mën koo présenter ci Sénégal dafa yomb, parce que yaay maire nga, yow député nga, yow yaay président Assemblée nationale, kenn dootu toog di xalaat na woo kii est-ce que mën na yore réew mi. C'est-à-dire que privilège la boo xam ne bu ko kii daf koy yenu, baat daf koy yenu. Léegi nag pour ñeneen ñi xam que ne lii bu ko defee arrangé wuñu, faaw ñu jéem a am benn galgal boo xam ne danañ ko def ci suuf. J'espère que am na beneen journal, benn journal bu kii que ne jàpp que ne gars yi dañoo trahir ki nga xam ne moom mooy Barth. Mais politiquement affaire yi noonu la mën a demee. Te nag li may jooytu ndeysaan toujours ma koy wax mooy bu ñu demee ba askan bi voté leen ba ñu dem Assemblée nationale, xaaratuñ leen woon ci galgalante. Encore une fois di galgalante, askan bi fal nañ leen ba pare ñu dem, kenn ku nekk di andiwaat politiquement, kenn ku nekk di xalaat naka laay mën a def ba teg sama morom, naka laay mën a def ba mën ma jiite, naka laay def ba kii nii bu toogee privilège yi mu war a am, gëdd gi mu war a am, yooyu ma xañ ko ko. Pour lan? Pour que ñi ngi xalaat 2024. Loolu c'est très grave, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dama jàpp ne foo am na foo xam ne bu ñu fa xasee yegg dañoo war a taxañ politique ñu tegee ne le foo xam ne bu ñu fa xasee yegg dañoo war a sànq ñu ngi doon wax ci Bougane bi mu waxee ne maanaam l'heure est grave. Jamono jii fi Assemblée nationale bi tollu, jéegu yi ñu war a mën a def tey jii nii war nañoo mën a passé que jàppante tànk, galgalante que lu ma xamul. Loolu war nañ ko mën a passé, ñu xam ne juste fi mu ne nii.
Comme dafa mel ni que ne li ñuy tiit rek moo nar a am, ku nekk daal di jiital li nga xam ne mooy intérêt personnel.
Intérêt moom mooy ñëw fi mu ne, moom mooy fi mu ne loolu lañ mën a jàpp.
Xam nga ñoom élection yi ñu daal di génn rek daf leen war a jox Une leçon boo xamante ne dañ see war a bàyyi xel bu baax a baax.
leçon.
Gis nga élection yi ñu génn, bu ñu àndul woon, li ñu am Assemblée nationale duñ ko am.
Exactement.
Parce que bu fekkoon ne tey waa Pastef dañoo demee ne, waa Taxaw Sénégal demee nële, waa PRP demee nële, waa Wallu demee nële, waa PUR demee nële, est-ce que tey nombre de députés bi nga xam ne moom moo di 80, est-ce que dinañ ko am à l'Assemblée nationale? Du yomb. Parce que boobaa même buñ ko amee, seen booloo Assemblée nationale sax problème lay doon, parce que acté wuñ ko woon dès le début. Donc daf leen war a jox une leçon boo xam te ne moo di ne, comme niñ koy waxee saa su ne, l'union fait la force.
Exactement.
Bu ñu bëggee ëllëg ñu mën a doxal li nga xam te moom la ñu bëgg, ñu mën a atteindre li nga xam te moo di seen objectif, je pense, à mon avis, il serait mieux pour eux que ñu booloo que ñu ku nekk jël sa boor daal di dem. Ëllëg ñu doon ginnaaw bi ñu doon jàppalante, ëllëg peut-être ñuy jàmmarloo ci biir langue politique bi. Askan wi mën na ko gisee neneen, askan wi mën na am beneen jàngat boo xam te ne ça sera un peu négatif envers eux.
Mais bu ñu dellusee ci posture ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, ñu bëri dañoo juger que ne il serait un très bon li nga xam ne mooy président wu assemblée vu ak nu mu tudd charisme bi mu am ak caractère bi mu am tout ak personnalité bi nga xam ne moom la Barthélémy
Xam nga boo déggee toujours Aïssatou, yàgg naa répété benn phrase boo xam ne Barthélémy Dias waxoon na ko fii. Bés bu cohabitation amee, Macky Sall dina xam ne ni Yàlla julli la santaane. Man baat boobu maa ngi koy répété toujours, ñu bàyyi ci xel ban baat la ñu war a mën a teg ban président Assemblée nationale ak Barthélémy Dias. Imaginez Barth, imaginez Barth Assemblée nationale ka fa war a toog, nam war a comporté woo. Moustapha Niasse, gis nga lañ ko daan yàq. Moustapha Niasse, lu ne lañ ko daan wax ci Assemblée nationale.
Te day dékkulee.
Day toog parce que
Dama jàpp que ne kii Barthélémy Dias buñ ko nommé du fas yéene.
Ki war a calmer situation bi. Bu gënee kii nit ñi.
Bu gënee tànk.
Mais kan mooy calmer yëf yi? Ki war a calmer Moustapha Niasse, lu ne lañ ko daan wax ci biir ak ci biti nag.
Lu ne lañ ko daan yàq, da ngay gis.
Peut-être que ne buñ ko faloon tamit tey, bu toogee dina am benn esprit de dépassement bi, dina nëbb tàngooram.
Xam nga, du ma wax
dékku tamit lépp.
Du ma wax ne tàngoor bi jikko la, mais comme niñ koy waxee rek, jikko moom, même boo nekkee gan 3 fan, nee na 3 fan la lay xaar.
Balay xaar ci buntu kër.
Voilà.
Mu gane si.
Foofu la lay xaar si buntu kër gi 3 fan. Bu 3 fan yi passé nag, mu commencé wane boppam. Est-ce que moom tamit, ñëpp xam nañ ni Assemblée nationale ak jax bi nga xamante ne parfois da koy jax, ñu dem sax ba ñuy interrompre ay séance ngir seen ay xëccoo seen biir. Est-ce que moom mën na nekk nit ki nga xam
mën na ko dékku en fait? Est-ce que mën na ko
Parce que Barth, ñëpp xam nañ ko si xadaram, ñëpp xam nañ ko si tempérament bi nga xamante ne moom moo di am na ko. Mais peut-être du ma wax ne il n'est pas le bon profil, tout en sachant que Assemblée nationale moom xëccoo bu metti la. Te moom déjà ñëpp xam nañ ni nga xam te moom la daal di taxawee. Donc à mon avis, est-ce que bu fekkoon ne man maay kii, du ma dogal, du man maay dogal moom, loolu xam nañ ko. Mais est-ce que bu fekkoon ne maak ñoom bokk nañu xalaat, est-ce que duñ ot keneen koo xam te ne voilà moom mooy gën a kii tuuti?
Dinay seddal di wis bu daal.
Non, ci xam-xam bi, ci xam-xam bi, côté yooyu, ci xam-xam bi yooyu.
Peut-être ci côté xam-xam bi.
Waaw, foofu moom werante wuñ ne mën na ko amee.
Mais caractère am ngeen di xalaat.
C'est que Assemblée nationale, gis nga, Assemblée nationale dafa melut ni.
Xawuñu soxla genre comme président bu mel ni Barth, nga xam ne dinañ xëccoo bu amee bu ne comme ni ko Moustapha fëgg taab.
Mais est-ce que fëgg dina
foo xam, voilà, foo xam ne nag ña ngay ji yëlëfoo leen doo seen waajur. Wax dëgg waroo boo xëy jugee yuuxu fëgg taabal ji du mujj fen. Boo fëggee waa ji fëgg du mën a mujj fen. Donc dama jàpp ne ah, peut-être nag bu yéegee mën na am beneen taxawaay boo xam ne dana jàpp taxawaayu njiit, parce que njiit moom toujours mooy comme ni ñu wax sën la. Gars yi dañuy lu ne dañuy jël sànni la. Mais yow yaay am sa voilà, sa xalaat, yow yaay am xam que ne njiit nga am nga loo xam ne la ngay njiit moo tax ñu sañ la ko wax, la ngay njiit moo tax ñu président Macky Sall xam na ne li muy njiite tax ñu sañ ko wax yenn yi. Li muy njiite tax nit taxaw a sañ président moo def nangam, diw moo def nangam, diw moo def nangam. Tey ji bu wàcc woon dem toog këram, dootu dégg ñu tudd Ablaye Wade. Est-ce que lañ ko daan wax, ñu ngi ko koy wax ba léegi? C'est-à-dire que mooy voilà, moo tax njiit moom moo mel noonu. Boo xasee jiite, dafa am loo xam ne da nga ko war a bàyyi xel que ne yow faaw ñu sànni la ay wax, faaw ñu def la lu ne, mais da ngay jàpp ne yow yaay njiit, da ngay jàpp ne yow yaay njiit. Boo amee esprit boobu rek, c'est-à-dire que da nga dem, nit ñi ne dañ dem ba mu yàgg nga xam ne voilà. Mais njiit boo xam ne sa waay da ngay tàng, même boo amee ak tàngoor da nga ko war a nëbb. Boo amee ak tàngoor da nga ko war a nëbb, parce que comportement, damay wax toujours ne li ngay comporté ak say xarit, li ngay comporté sa biir kër ak li ngay comporté ci sa barabu liggéeyukaay du nekk benn. Barth nag mi ñu gis ci mbedd mi, Barth mi ñu gis des fois ci écran yi, est-ce que Barth boobu moom bu ñu ko gisee Assemblée nationale dina baax? J'espère que bu ñu ko gisee Assemblée nationale du baax, parce que Assemblée nationale, ki nga xam ne moo fa nekk moom moo war a, bu température bi yéegee, moom moo war a wàcce. Sànq maa ngi lay wax ñas lu ne lañ ko fa daan wax, mais moom day jàpp boppam rek. Léeg-léeg moom mooy TCU, léeg-léeg mooy TCU, TCU, léeg-léeg sax mooy diw jàpp ci waay nga noppi, noppil waay. Yooyu, est-ce que Barth, est-ce que tamit Barth dina toog naan ko jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci noppi.
dina jàkkaarloo Jàpp si.
Eh, voilà, te ñes danaan dem yàgg mu ne diw, diw noppil yow tamit nag, diw kiyel. Est-ce que Barth tamit bu gaa yi tàngalee du tàng, eh noppil waay, kooku xolam jógaat bi. Kon séance yëpp danañ ko yàgg.
Dañ ko yàgg arrêté, dañ ko yàgg suspendre.
En tout cas man je me dis que mën naa nekk benn profil ba nga xam ne ah, d'une part mën am na fa nga xam ne war nañ ko mën a soxlaa foofu noonu ci Assemblée nationale.
Waaw, bu dee
dina mën a fëgg table bi daal wax.
Waaw, moom daal xam na fañ doon xaaree comme ça genre maître El Hadj Diouf, nañ ko bàyyi foofu mu ñëw. Bu ñëwee taxaw wax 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 ba tàngoor kii bi, après dem aw yoonam. J'espère que foofu moom danañ ko mën a kii, mais en tant que président moom, xam-xam bi nag matee na ko, mais charismatique bi, xadar gi, côté boobu laa ko xaw a ragalee. Bu doon présidentiel sax tane, parce que présidentiel moom doo kenn du la tiim di lay wax yenn yi. Moom daanaka yow, parce que aussi danañ la jox cër boo xam ne am na yenn kàddu yi buñ ko daanee, buñ ko tegee ci sa kaw, yoon daf lay teg loxo. Donc président moom am na mbalaanu kiir laay moo xam ne kenn jurul kàddu gu la neex rek nga sànni ci moom. Président Assemblée nationale moom, mbalaanu kiir laay moom, j'espère que amagu ko de.
Exact.